Foore Gallo laa wax, am na ku ca liggéey ba mu noppi. Sëñ Abou Kounta Fall mii la, bëggul sax ñu tudd ko.
Ak a baax.
Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko joxoñ, dafa wax ne man laa yaskuri naasa laa yaskuru Allah. Nit bu la defalee njëkk te sant loo ko, bu la ko Yàlla defaloon doo ko sant.
Dëgg la. Wér.
Cant gi du dara lu ñaanal ko Yàlla dong rek ñu koy def, ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën ko dëgëral, gën koo barkeel, te nag Yàlla muccal ko ci ndox ci biir ak bi. Wax naa ko bu yàggul ne ko tàggu picc de, yonent bi nee na ku ko def ci jàkka mbaa jumaa, Yàlla utal na la kër ci àjjana. Ma jox ko ci benn misaal, ci benn buur jullit bu nekkoon fële ca Syrie, doon tabax jumaa, yéene ci réew mi yépp ne bu ci kenn def dara, ku ci def dara dina ko digaale ak yow. Propre am-amam dong la ko bëgg a def. Am benn soxna soo xam ne day julli ci jàkka ji dend ak jumaa yi ji. Suba teel bi mu jullee ba noppi, suba teel muy ñibbi kër, fekk gaa yi di gas fondation jumaa ji, mu gis benn xeer, dégg nga, ci wetu jàkka ji, for ko, daal di ñëw ba ci gaskat bi, mu ne ko: "Am, dimbali ma, comme jumaa ngeen di tabax, sànni ma lii ci fondation bi, ma def ko ngir Yàlla."
Waaw.
Bi jumaa ji pare, buur bi gént dem àjjana, ñu won ko château, ni ko sa château lii mooy sa château. Château bii dend ak yow, am na soxna su romb, jëloon benn xeer, wax waa ji gas ne ko sànnil ma ko ci fondation bi, moom moom château bi. Buur bi ne tërit yeewu, jaaxle, daal di woo entrepreneur, kooku woo maçon, ñu woo manœuvre, mu leen kan moo def dara ci jumaa yi? Ñu tuddal ko soxna si nga xam ne moo fa jaar. Mu woolu soxna si, soxna si ñëw, mu ne ko dama bëgg nga jaay ma sa kër. Loolu rek la ko wax, sa kër laa bëgg nga jaay ma ko. Soxna si rek ne ko mënoo ko jënd te du ma la ko jaay. Li nga gis, gis naa ko. Kër gi nga am, sama kër dafa dend ak yow. Donc aw xeer woo for, yow jëndoo ko, wuti woo ko, da nga koo for, fekk kuy gas fondation, nga jox ko ko mu sànni ko ci. Ah, Yàlla moo toll noonu. Xam naa ku gërëm wala boog ku ñaanal Sëriñ Abdou Fall, dana ñaanal Pape Fall. Mais Pape Fall dama ko tooñ léegi ne ko yow day naaru gànnaar nga woon, waaye yaa ngi bëgg a nekk ab Sénégalais. Mu ne dama fee yàgg moo tax. Kon ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen sutura ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doyen des juges di monsieur Sémou Diouf, moom itam ñu koy dalal ci jàmm, di ko ñaanal Yàlla ñu mu àndal, di ñaan Yàlla lépp lu mu yaakaar ci dëkk bi ba tax mu ñëw fii, Yàlla na ko ko suñu Borom defal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye fii ci xadara Cheikh Abou Mouhamed Kounta itam, ñu ngi ñaan Yàlla ci bisu àjjuma ji, di ñaan Yàlla ci weer bu tedd bii, di ñaan Yàlla ci Alquranul Karim bu tedd bi ñu jàng léegi. Yàlla na Yàlla gën a sëmbatal jàmm ci réew mi, sëmbatal ko ci sous-région. Sous-région bi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. May beesalaat toujours message sëriñ bi, maa ngi koy beesalaat fii. Sëriñ bi mi ngi ñaan CEDEAO, waaye di ko jaarale ci doomam mi nga xam ne moom la Yàlla fal tey mu nekk njiitu Union africaine, di président Macky Sall. Ñu ngi koy ñaan na waxtaan ak waa CEDEAO, ñu xool taxawaayu Mali, ndax benn njaboot la, Mali ak Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Kooku daal ñu ngi koy beesalaat fii, muy message yu sëriñ bi, mu yëg ni ni mu jabootee Sénégal noonu la jabootee Mali ak feneen fu dul Mali. Kon bu ñuy amee, ñu ngi ñaan bu baax, waaye ñu ngi joxe message ba ñu xam itteem yépp mu ngi ci biir njaboot.
Itteem yëpp ngi ci njaboot gi nga xam ne mooy sous-région, parce que ñëpp la jaboote, da ko ñëpp xam ne noonu. Bi ci def moo di Sëriñ Sidi Yaxya wax na ko sànq, cheikhu taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax. Ñi dul cheikh yi taalibe te nekk ci yoon wi, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, di leen wax ni kóllëre ak ngor moom la ñu gis ci yéen, ngeen sàmm ko ba mu mat sëkk suñu diggante ak yéen. Diggante taalibe sëriñ nag du diggante am am ak ñàkk, déedéet, mais diggante kóllëre la, jaayante la ci kanamu Yàlla lay jeexe. Moom la ñu seq. May waxaat ni yéen mbokki taalibe yi ak njaboot bi ñëpp, ñu ñëpp ay taalibe la ñu jàppal naa ne ngeen xam ni la Cheikh bu Mouhamed digle moo di nañu bokk jaamu Yàlla, nañu bokk jaamu Yàlla te rafetal jikko yi. Digul kenn àjjana, joxul kenn rendez-vous ëllëg, déedéet. Waxul kenn ne ko am naa nangam yawmal qiyaama, wax ko nit, mësu ko waxee. Li fi nekk mooy rëdd na yoon, Yàlla rëdd yoon, yonent bi jaar ci, ay saxaabaam jaar ci, ña topp ci ñoom jaar ci, mag ñu baax ñi jaar ci, ñu jaarale ko ci, mu ñëw jaarale ci njaboot. Mi ngi ñuy soññaat ci yoon woowu, mi ngi ñuy soññ bu baax ci yoon woowu: jaamu Yàlla ak rafetal jikko yi, jaamu Yàlla ak leeral xol bi, jaamu Yàlla ak yéenante jàmm, jaamu Yàlla ak joxante orma. Bi ci des, sëriñ bi dénkoon ma ko, mooy melokaan yi xew ci dëkk di xew ci njaboot, te neexul Yàlla, neexul yonent bi, neexul borom xadara bii, muy colin bi. Colin bi nañ ci bàyyi xel. Col bu ñaaw bi nekk ci dëkk bi ak wax yu ñaaw bi nañ ci bàyyi xel. Sëriñ bi nee na bugg ko tey, bugg ko ëllëg, te nag dana ci jël ay matuwaay yu mat ba.
الحمد لله رب العالمين، ملء السماوات السبع والأراضين السبع وما بينهما. الحمد لله على كل حال. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi sant suñu Boroom ci kem màggaayam ak dooley nguuram, moo xam ni mu toll. Sant ko ci ni mu ko yelloo moom, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan waxe: laa uxsi sanaan alayka anta kama athnayta ala nafsi. Mënumoo xam dayo bi ma lay sante, yow ni nga sante sa bopp. Kon ginnaaw bi ñu ko santee ca na mu ko yelloo moom ci dayoom, ñoo ngi yëkki kàddu nuyoo ak kàddu ziyaar ak kàddu ndokkeel, di ko teg ci loxo imaam Cheikh Sidi Omar, mu wasaare ko ci képp ko xam ni teew na fi te Yàlla ak bés bi tax nga teew. Damay bañ a tudd ay tur, waaye bu ñu ko daxañee jox ko ko, kenn ku ci nekk di nga ci gis sa bopp. Muy kàddu sëriñ bi, di kàddu ndokkeel. Kàddu ndokkeel ci ñaari anam. Ndokkeel ci nisfu Shaabaan. Nisfu Shaabaan, arabu moo ko tudde Shaabaan, wolof tudde ko baraxlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: innama summiya shaabaanun shaabaanan li annahu yansha'ibu ila ramadan. Shaabaan dañ ko tudde Shaabaan Ndax day barastiku dem ci koor. Looloo tax ñu tudde ko Shaabaan. Araf yi nag juróom la, duma ci dellu ndax suñu doom di Sidi Yaasin ajjuma ji passé rek waxtaan na ci. Jàpp naa ni it ña fa nekkoon dégg nañ ko. Siin gi di sharaf ak yëkkatiku, ayn gi di ulu, dem ca kaw a kaw, baa gi di albirru, mbaax, Yàlla dala koy jox ci weer wi. Alif gi di ulfa, jaxasoog nit ñi, miine ak ñoom, weccanteeg ñoom lu baax, Yàlla miinal la boppam. Nuun gi di nuur, leer ci sa kanam, sa gannaaw, sa ndajoor, sa càmmoñ. Loolu mooy baatu Shaabaan ci li mu ëmb. Yàlla am ñeenti étape yu mu seq ak jaam ñi. Ñeenti étape mu seq ko ak jaam ñi, am ci rendez-vous ak ñoom ci li nga xam ne ñoo koy def. Première étape bi moo di bés bu nekk ci fajar ak ci tàkkusaan, malaaka yi ñëwoon ci fajar war a dem ca tàkkusaan, am malaaka yu leen wuutu, rapport dina dem ci Yàlla ci jaam ñi. Muy première étape. Bés bu nekk kon Yàlla dina jot rapport ci jaam bu mu mën a doon ngay dund ak nu mu la fekkee, parce que ñamu yabal sàgganuñu, du ñu fàtte li mu leen sant, du ñu joy, du ñu jalgati. Deuxième étape bi mooy bisu alxames naka démb ak bisu altine. Ñaari bés yooyu, bés bu nekk bu jant bi demee bay so ba nit ki war a tëdd, rapport dina dem ci Yàlla, ci jaam ñépp nag, jaam ñépp. Lahu muaqibatun bil layli wan nahaar. Lu ñaari malaaka rek a ànd ak yow, déedéet, mais malaaka yi Yàlla boole ak yow kenn xamul lim bi. Am na benn malaaka boo xam ne ci sa tuñ la ne, sa tuñ ci lay jonkan. Xam nga kooku lu tax muy jonkan ci sa tuñ? Salaatu ala nabi bi ngay wax, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, moom rek lay bind. Leneen loo wax lu dul loolu yoonam newu ci, du ko bind. Pour rek ñu xam dayooy malaaka yi nga xam ni suñu borom boole na leen ak i jaam. Kooku mooy deuxième étape bi. Troisième étape bi mooy atum daaw ci weer wii muy weeru Shaabaan ba weer wi dellu si, at moomu li ci xew lépp malaaka yi bind nañ ko rapport, dinañ ko jox ci weer wii Yàlla. Werante def ci am, ñii ne nañu tey ci guddi la rapport yiy dem, ñii ni déedéet, bi ko yonent bi di wax alayhi salaatu wassalaam waxul ni tey ci guddi, mais daf ni ci weeru Shaabaan. Mën naa am ci njalbeen gi la, mën naa am ci digg bi la, mën naa am ci mujj gi la, pour mu leer. Dernière étape bi mooy bu nit ki deexee, dundam yépp nag la ñuy jël. Yii par bés lañ doon jël, yi ñu jël par at. Bu deexee nag dundam yépp moom la ñuy def rapport jëbal ko Yàlla. La Yàlla ne iqra kitaabaka, jàngal sa téere mu yowma qiyaama, kafa bi nafsika al yawma hasiba. Kenn du la ko gàgganti, li nga def xam nga ko, yaa koy réglé sa bopp. Ñeenti étape yooyu la suñu borom amul jàmm. Li tax nag nisfu Shaaban te am solo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni doomu aadama war na rus diggante ma boroomam nisfu Shaaban, Shaaban ñëw ba jeex mu am dig ak moroomam te balantewul xam. Tey ci guddi lañu wax ni Yàlla dina yërndu ay jaamam, waxin la, dana yërndu ay jaamam tey ci guddi. Fa yaxfiru li jamii muslimin, dana baal jullit yépp.
Ba mu des ñii may bëgg a lim, ñii may bëgg a lim, illa al mushrik, koo xam ne day bokkaale. Jullit mi ngi ci biir jullit yi, waaye mi ngi bokkaale. Kii génn gëm ni dafa war a jël as ndox tuur ko ci buntu këram soog a génn, mi ngi bokkaale. Kii génn daje góor wàññeeku, mbaa mu daje jigéen wàññeeku, mu ngi bokkaale. Kii toog ci seetkat mu di ko seetal, mu ngay bokkaale. Moo tax mu ne illa mushrik, kuy bokkaale bokku ci njëggale, muy benn bi ci des. Qaati'u rahim, kiy dogu bokk bokkul mbokk bu Yàlla fas joxe ci ndigal ne nañu ko téye, nañu ko rafetal, nga wëlbatiku dog ko, mbaa nga ànd ak ku koy dog, mbaa nga wax lu koy dog, mbaa ngay jëf joo xam ne daf koy dog. Yonent bi nee na bokk ci njëgal. Bi ci des al mushaahin. Mushaahin mooy koo xam ne dafa werante mbaa mu xuloo ak mbokkam te jubóowuñu. Yàlla day wax malaaka yi ne leen ñooñu bokkuñu te bàyyi leen ba ñu déggoo, bàyyi leen ba ñu déggoo, bu ñu déggoo ñu soog a bokk ci njëgal. Waaw, bu ñu déggoo ba weer wi dee nag, fu ñu jëm? Ñun ñi fi toog, kan moo ci mën a garanti ni weeru Chaban ñooñu dina la fi fekk?
Kenn.
Yaakaar rek fi nekk ak ñaan. Te nag fii la rek, waaye wallahi ku dem fii ci sëg nga laaj ñu fa suuf tey, bu ñu mënoon a wax ak yow na la danañ leen suumeeku ci lépp loo nekkoon lu baax. Maa ngi koy wax at yi passé, ma ni Cheikh Mouhamed Kounta li ko may daraja bi mu am, dafa góorgóorlu woon ci ñetti mbir. Ci ñetti mbir ci la góorgóorlu woon, te jàmm bu ci góorgóorlu li mu am ko am mbaa nga raw ko, ndax Yàlla tëjul buntu baax. Man dama yéemu te ci waxi Cheikh Sidi Makhtar Kounta bi laa ko jëlee, nee na yéem na ko lool nit koy wax mbaax ca mag ñu dëkk ña, mu toog naa la lii ñooñu passé nañ, ñooñu kenn du leen dara. Nee na ki gën a doyati, gën a suufe ci nit ñi, gën a ñàkk fayda, gën a ñàkk gëm boppam mooy ko. Waaye ku gëm su bopp xam ne buntu baax ubbi yow rek yaa ci des. Ma wax ni Cheikh ci ñetti mbir ci la rawee. Benn bi dafa góorgóorlu woon ci jomam ak bëgg bu mu bëgg Yàlla, ba ku mu dajeel ci Yàlla moo la man. Ci jamono laa wax, ku mu dajeel ci Yàlla moo la man. Kaana xayra naasi inda Allah, loolu jomam la. Bi ci def, kaana charra nafsi, kaana charra naasi inda nafsi. Bi ci des mooy su ñëpp dajoo woon tey du war a xeex seen bakkan, moo leen gën a soxla ci bakkan, mayu ko woon dara. Te nag jalgati bu am, jeng bu am, tuuxi duuna bu am, la ci ëpp doole bakkan la, mooy waru koy seytaane. Ci bàyyi xel bu baax, moom mayu ko woon dara. Moo tax lépp loo xam ne daf daan indi bakkan ak noyyi, Cheikh bu da ko dàqoon ci boppam. Ak a bari woon lu muy woor, ak a bari woon lu mu daan wéet ci diggante mu borom. Ku doon lim ay kàddoom la, ku doon xool ay jéegoom la, ku doon contrôler melokaanam la. Ñetteel bi mooy kaana rajulan min annaas. Soo ko mosaan fekk nit ñi toog doo ko xam, kenn la woon ci biir nit ñi. Rëyul, diisul, dang-dangiwul, soxorul, feeñalul boppam, kenn la ci biir nit. Tawaaduan lillah, man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Képp koo xam ne da nga wàcc sa bopp te Yàlla rek tax, Yàlla yëkkati la. Te nag moo tax Imaamul Ghazali di wax ni tawaadu, wàcc sa bopp, dafa nekk loo xam ne lu rëy la, lu tuutee ko mën a jot ci nit ñi. Ku góorgóorlu ba jot ko rek, Yaa ngi ci yoonu baax. Kon Chaabaan ngoo daje ak bisu àjjuma, mii bés bi Yàlla gën a, bis bi nga xam ne Yàlla moo ko tànn ci bisu semaine muy àjjuma, mu gën ci bés, ndax li ci xew dafa bari. Yontu Yàlla Adama ci lañ ko sàkk, yontu Yàlla Adama ci lañ ko wàcce. Li ci xew bari na, mu am solo na loolu ci bés bii di bésu àjjuma, ñu bàyyi ko xel, ñu ko bàyyi xel bu baax. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: furida alaykum aljumuatu fi yawmi aljumua. Yàlla farataal na ci seen kaw ajjuma ci bésu ajjuma. Arab yi daal ñu daje ci bés, moo tax ñu tudde ko juma. Boo ko tëggee ci baat bi, jamaa la lay jox. Arab yi am ñu koy tudde al yawmul uruba. Bés la boo xam ne tey boo ko xooloon dafa sedd sedd boo xam ni ñi gën a màgg ci arab yi moom lañ ko melal, moom lañ ko nuralee, muy bésu àjjuma. Kon dafa fort, bésu àjjuma dafa am solo. Bés boobu di bésu àjjuma, ñu war ci bàyyi xel, mu doon bés boo xam ne am na waxtu woo xam ne ku ci daj loo ñaan Yàlla mu nangu, ndax ci fajar, ndax ci yoor yoor, ndax ci tisbaar, ndax ci tàkkusaan la, ndax bu imaam toogee di xutba la, kenn xamul. Li tax Yàlla nëbb ko, yërmande tax, parce que bu ko feeñaloon, ñi mel ni man, dégg nga, dañu def lu leen neex ba waxtu woo jot ñu daal di jóg. Loolu day daal di wute ak jaamu Yàlla dëgg. Moo tax Abdullah ibn Mubarak dafa gis benn waay, waa ji mun ko dof, mu ne kii dof la. Abdullah ibn Mubarak di jooy naan: Yàlla yërëm ma, ay Yàlla jéggal ma, Yàlla na ma yërëm, sama yaram dafa nooy, sama yax sawara attanu ko, di jooy. Dof bi taxaw ba yàgg ne mu xàqataay ree. Nitu Yàlla bi xool ko ne ko: looy ree? Mu ne ko: sa wax ji laay ree. Mu ne ko: looy ree ci samay wax? Mu ne ko: ah, yow da ngaa ragal Yàlla, da ngaa ragal sawara bay wax loolu? Mu ne ko: ah, yow ragaloo sawara? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: lu tax ragaloo sawara? Xanaa doo nit? Mu ne ko: dafa am lu gën a tàng ci man safara, moom laa ragal. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: su ma moyee Yàlla, ñëpp taxaw yawmal qiyaama, Yàlla jàkkaarloo man ne ma: yow lu tax nga mooy ma? Nee na baat boobu moo gën a metti ci moom sawara. Ne ko nag danaa la wax benn secret boo xam ne na nga ko denc. Man ñii ngeen teg dof, dama jaamu Yàlla ngir bëgg ko ak cofeel bu ma ko namm. Yow ngay jaamu Yàlla ngir ragal ko ak loo bëgg ëllëg. Bokkuma ak yow, bokkul. Bés bii kon waxtu bi ci nekk war nañ cee bàyyi xel. Te nag seytaane bakkan mi ngi bëgg a mag, parce que kenn ku ci nekk ci ñun bu réglé bésam ba fii mu toll, li mu wax te yoonu Yàlla newu ca, moo ëpp doole fuuf li mu wéeteeg Yàlla te wax ko Yàlla. Dañu réglé suñu bopp. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Réglé leen seen bopp bala ñu leen a réglé, te wallahi dinañu réglé. Fii nag dëkku Alquran, alhamdulillahi rabbil alamin. Yonent bi nag am na lu mu wax, nee na: axaqu nnaasi bil qurani man amila bihi walaw lam yaqra'u. Ki gën a yàlla ci Alquran mooy xam moo ki nga xam ne jëfe na Alquran doonte tariwu ko, waaye xukm bu ci nekk rek jëfe na ko, kooku moo gën a yàlla ci Alquran. Man nag dama bëgg a waar, ngeen baal ma ci waar mooy waaw, dafa jaaxal rek. Waaw, Sénégal li fi ëpp doole ay jullit lañu, jàkka yi fees dell ak ay jullit. Événement bu xew ñu wàcce Alquran, ay kaamil yu bari, lim yu bari bari bari, te dara soppeeku. Waaw, man daal jaaxle naa. Waaw, loolu jarul laaj. Li Jàng ci Alquran ni mu bare, kaamil yi ni mu limoo, te amul dara lu soppeeku. Mu ngi gën a jafe, mu ngi gën a metti, jaaxle gaa ngi gën a am, te coxoo baa ngi gën a am. Waaw, lan moo xew? Lan moo xew? Ndax Alquran déglu Alquran? Ndax Yàlla li mu wax day dañ? Kon ci ñan la? Ci ñun la. Wallahi wa tallahi wa billahi, sell bu amee, waxuma kaamil, waaye benn ay Alquran ba ci ñaan Yàlla mu def. Billahi wallahi. Nañu bàyyi caaxaan te bàyyi jaayante bi, jaratu ko. Nañu bàyyi caaxaan te bàyyi jaayante bi, jaratu ko. Kenn ku ci ne xam nga sa bopp, Yàlla la gën a xam nga sa bopp. Man ngaa nax nit ñi ci melokaan, waaye wallahi mënoo nax Yàlla. Kenn mënta nax Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu waxee ne ci jàng Alquran bu nekkoon ca kott ba, gëm li muy jàng te sellal ko, nekk fa, nit ka dem États-Unis di fa wut lu am solo, Yàlla dina ko jële États-Unis indi ko ba ci kott bi. Waaye yow nga jàng nangami kaamil te sa aajo faju, mënoo faj aajo yi. Ah, buñ ko seetaan. Réew mi li fi wàcc ci Alquran, ñaata kaamil, ñaata téeméeri téeméeri kaamil ak i junni kaamil, te dara mënta faj ba léegi ñu ci ay problème. Kon nag dafa jot nit ñi taxaw seetlu, xool fan la ñuy teg tànk yi, jéem a beesalaat dox yi ak melokaan yi ak yéene yi ak sellal yi. Ma bañ a fàtte képp ku fi toog, ma xam la ak ma ñàkk laa xam, maa ngi lay jox sama loxo xol nga baal ma xaq, baal naa la xaq, parce que bëgguma mu Yàlla yurunduruñ tey xool ci sama xol ma amee kenn xaq te mënu ko balu xaq, te ma ko balu xaq. Na ma ñëpp baal xaq, baal naa ñëpp xaq. Na ma ñëpp baal xaq, baal naa ñëpp xaq. Ñu baal ma xaq ci waxin, xëy na waxin mën naa dëgër, fekk namuma ci xol bu jóg, namuma ci blessé nit, déedéet, waaye li ma gëm rek ci Alquran, gëm ko ci waxu yonent bi moom ma wax loolu, waaye du leneen. Bi ci des, wolof nee na ku lakk mburu tudd ab dëkk. Tey la àjjuma, ñu war a daloo jumaay ji. Jumaay bi ñu ko waree daloo, am na ku ca liggéey ba mu noppi.